Waaw kay, asalaamaaleykum. Ki nga xam ne dafay wax ne dafa bëgg ñu waxal ko ci imaam bu am doomu njaalo. Xam naa ne li nga xam ne moom lañ ci njëkk a wax mooy nit ñi nañu bàyyi xel benn mbir. Yàlla moom li mu tere mooy njaalo. Moo xam nag njaalo boobu ku ñuy wax imaam moo ko jëf, wala ab sëriñ moo ko jëf, wala ab taalibi moo ko jëf, wala ab président moo ko jëf, wala ku mën a doon ku ne moo ko jëf. Yàlla njaalo rek la tere. Njaalo nag, nit ñi soo ñëwee ci fii dëkk bu mel ni Sénégal, su ñuy wax njaalo ñoom dafa mel ni dafa am ay niveau. Dafa mel ni ki nga xam ne dafa njaalo doom juddu ca, dafa mel ni kaawam moo gën a garaaw ki nga xam ne moom dafa njaalo te doom juddu wu ca. Liñ mat a xam mooy ki nga xam ne dafa njaalo te doom juddu ca, kooku moom suñ borom da koo weer. Ki nga xam ne nag njaalo, ki nga xam ne dafa njaalo te doom judduwu ca, kooku xëy na suñ borom da koo suturaal. Waaye nag lu mën a xew moom na xam ne ki jëf te doom juddu ca ak ki jëf te doom judduwu ca ñoo bokk àtte ci Alxuraan. Yàlla lam ca wax mooy 100 yar, su fekkee ne am na ñeenti seede. Su fekkee ne amul seede nag te doom juddu ca, mooy wane ne kii kon dafa mel ni suñ borom da ko, maanaam dafa mel ni dafa wuññi suturaam wala dafa xaawi suturaam. Loolu moom naka jekk noonu la demee ci loolu. Léegi nag Yàlla àtte bi mu tëral moo ngi ko tëral ci ñi nga xam ne ñoo jëf, te àtte boobu 100 yar la. Yàlla waxul ne kooku dootul mën a jiite, Yàlla waxul ne kooku du mat imaam. Ndax njaalo nit ki soo ko jëfee, su nekkee ci dëkk yu mel ni lu mel ni Sénégal, nga xam ne amul fenn amaana foo xam ne mën nañ dafa cawee 100 yar, su boobaa Yàlla ubbi na ci yow buntu tuub. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier boppam, comme ni nga xamee ne nag ñun noonu la ñuy waxee. Maanaam lépp loo xam ne dañ koy wax ci diine, dañuy joxe référence yi pour kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam. Ne kenn ku ci ne dem ci Alquran, li ñuy wax suratu Furqaan, muy surat 25, dem xool lu commencé aaya 68 ba aaya 72, li Yàlla di wax na: walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafal zalika yalqa athama yudaaf lahu alazabu yowma alxiyaama wa yaxlud fihi muhaana. Mu teg ci lan? Illa man taaba wa aamana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kaana Allahu gafuran rahima wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Nga xam ne même nit ki nga xam ne dafa njaal, Yàlla ubbil na ko moom ca boppam buntu tuub, mën na tuub dellu ginnaaw ca loolu nga xam ne dootu ca dellu. Waaye Yàlla waxul na nag ci misaal nit ki soo njaaloo dootoo mat imaam, dootoo nangam, dootoo nangam. Mu nekk nag li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam. Loolu nag mu doon loo xam ne ñenn ñi suñ ko dégloo dana leen jaaxal, ndax kon dana leen jaaxal waa kon lan moo tax ñuy wax ne kon xale bi nga xam ne dafa juddoo ci njaalo moom du mat imaam, moom du mat imaam, du dem àjjana, te it du doon waajuram. Lii nag li ngeen ciy wax mooy comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi nekk ci chaîne bi, loolu du njàngaleem Yàlla, ay nit ñoo ko wax, saxul, wérul, saxul ci islaam. Loolu ci njàngaleem li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa la. Mu nekk benn idéologie, mooy li tubaab di wax sunnisme. Benn idéologie la boo xam ne moom la ñu tasaare woon ci àdduna bi, moom lañu indi woon fii Sénégal, moom la seen ustaas yi di jàngale, moom la seen sëriñ ci di jàngale. Loolu nag dañ koy jàppee islam alors que du islam, parce que soo demee ci Alquran, maam ci wàllu njaalo, Yàlla àtte ba muy teg moo ngi ko teg ñi nga xam ne ñoom ñoo njaalo, muy ku góor ki ak ku jigéen ki. Doom ja Yàlla amul benn àtte bu mu ko teg. Te li ñuy wax ni it lu yomb la, na kenn ku ci ne dem laaj ku la soob ne ko na la jox benn aaya boo xam ne Yàlla dafa wax ne xale bi nga xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat, xale boobu du doon. Dem leen laaj ku leen neex, ustaas bu leen neex wala sëriñ bu leen neex, ngeen laaj ko ne ko na leen jox benn aaya wala mu wan leen benn aaya ci Alxuraan boo xam ne Yàlla daf ci wax ne maanaam xale bi nga xam ne dafa juddoo ci ñaari, parce que dañuy wax doomu njaalo, doomu njaalo loolu amul, doomu njaalokat moo am. Ndax doomu njaalokat moo am, ay njaalokat ñoo ñaari nit ñoo njaalo, doom juddu ca, doom jooju Yàlla amul lu mu ko teg. Léegi nag dem leen laaj ku leen soob mu jox leen benn aaya ci Alxuraan boo xam ne Yàlla dafa wax ne doom joo xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat du doon, maanaam du doon papaam. Loolu amul, du doon papaam, papaam du ko doon, amul. Ku dem ci suratu Nisaa yi, muy surat 4 aaya 11, di nga fa fekk Yàlla di wax ne yusikumullahu fi awlaadikum, Yàlla dénk na leen ci seeni doom. Mu nekk loo xam ne lu clair la.
Soo demee tamit ba tey ci suratu Nisaa yi aaya 23, muy surat 4 aaya 23, ci biir aaya bi Yàlla mu ngi wane dëgg-dëgg nit ki kan mooy sa doom. Kii sa doom mooy ki nga xam ne dafa juddoo ci sa ndigg. Li mu wax ne wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum, ñi nga xam ne dañoo juddoo ci seen ndigg, ñooñu ñooy seeni doom. Ñooñu nag Yàlla li mu xamle ci waajur wu mën a doon mooy, te Yàlla lu mu wax mooy yuusikumullahu fii awlaadikum, Yàlla dénk na leen ci seeni doom ci bi muy jàngale li nga xam ne moom la ñuy wax, maa bi muy jàngale li nga xam ne moom la ñuy wax miraas. Ay nit nag par la suite, ginnaaw bi diine ji matee, ñoom ñoo bind seeni téere, tëral ay àtte di wax ne maanaam doom boo xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat, doom jooju du doon. Loolu du islaam, loolu du njàngaleem Yàlla, loolu du diine Yàlla, loolu sunnisme la. Nit ñi nañ ràññee islaam ak sunnisme. Ba tey tamit kenn du la wan benn aaya bu mu mën a doon ci alxuraan boo xam ne Yàlla day wax ne xale boo xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat, maanaam xale boobu moom it su ëllëgee du dem àjjana, comme ni ñu koy waxee naan xale boobu laaraaf lay dem. Wéerul, kenn du la wan benn aaya ba keroog àdduna tukki bu Yàlla wax loolu. Nit ki li koy yóbbu àjjana mooy gëm Yàlla tey jëf lu baax ak ku mën a doon, parce que Yàlla amul fenn ci alxuraan fu muy ràññale doom bu juddu ci yoon ak doom bu judduwul ci yoon. Amul fenn ci alxuraan bu Yàlla di ràññale ces deux là, amul. Kon kenn, ndax soo demee ci alxuraan Yàlla lu wax: inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax, mu ne ñooñu àjjanaay firdaws mooy nekk seen wàccuwaay. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax, ku mën a doon ku gëm tey jëf lu baax, àjjana mooy sa wàccuwaay. Loolu la Yàlla jàngale, mu doon lu leer. Kon naan kooku lu farlu farlu laxaraaf lay dem, wérul. Ay nit ñoo ko wax, wérul, du njàngalem Yàlla. Ku koy weddi nee leen ko indi leen aaya, indil aaya bu Yàlla wax ne kooku du dem àjjana ba keroog ñuy dee, du ko indi ak ku mën a doon. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax naan kooku du mat imaam, wala li ñuy wax naan du mat imaam. Ba tey wérul, Yàlla waxu ko. Ku ko mën a wax, ku mën a doon ku ne, nee ko, nee leen ko jox ñu aaya bu Yàlla wax loolu, ba keroog muy dee du ko indi. Loolu waxu nit la, nit ñee ko jàngale wax ko, ñu bind ko ci ay téere, ñu koy transmettre nit ñi, di ko wax nit ñi, ba soo ñëwee fii Sénégal nit ñëpp jàpp nañ ne loolu mooy dëgg. Loolu wérul, du diine Yàlla, du islaam. Mu nekk lu leer. Kon nit ñi nañu ràññee njàngaleem Yàlla ak njàngaleem nit ñi. Njàngaleem Yàlla mooy islaam, njàngaleem nit ñi nag, nit ñi presque loolu lañ topp, loolu sunnisme la tudd, muy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Lii nit ñi nañ ko ràññee mu leer ci ñoom. Verset yooyu ñu leen jox, kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam. Képp koo xam ne da leen wax le contraire, nee leen ko jox ñu aaya bi. Ba keroog àdduna tukki du leen mës a jox aaya. Kon macha allah, loolu lañ amoon lu ñuy tontu ci laaj boobu. Macha allah, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Tey dañ fiy ñëw ci maanaam benn extrait vidéo boo xam ne publier nañ ko fan yi, mi wax ci affaire lapidation. Vidéo ba ca boppam ci mbiru lapidation lay wax. Biñ ciy wax, ñu am benn xadis boo xam ne dafa ñëw ci téere sunnit yi, mi téere Ibnu Maaja, xadis 2020. Mu nekk loo xam ne yàgg nañ di ci wax depuis des années. Xadis boobu nga xam ne day saxal ne maanaam alxuraan am na aaya bu ci wàccoon boo xam ne da doon jàngale li ñuy wax lapidation, mais li ñuy wax rajmu ak li ñuy wax nàmpal mag. Ñu nettali ne ki ñuy wax Ndey Aïcha moo wax ne bi yonent bi wàccee liggéey bañ toll ci maanaam yittewoo ci denc ko, ab bëy moo dugg ci néegam lekk fa aaya ba newoon. Mu nekk loo xam ne day wane ne maanaam alxuraan dafa manqué. Ñoom nag dañoo yor benn doxalin, yor benn jikko. Seen texte yi am na ñenn ñu bokk ci ñoom, daan naa leen wax ay at ci ginnaaw ne leen yéen suñuy wax ci seen xadiis yi, li gën mooy ngeen bañ a ñëw di ko défendre, ndax damay wax ne jamono bi ngeen génnee di wut a défendre seen texte yi, da ngeen di gën a dugal seen bopp. Loolu yàgg naa ko wax ñu bokk ci salafiya, ndax xadiis yooyu xadiis waa ahlu sunna yépp la. Maam ibaadu yi ñu ngi ci biir, ñi bokk ci tasawuf ñépp ngi ci biir, ñoom ñoo bokk référence yooyu, seeni référence la, ndax référence waa ahlu sunna la. Ndax dinañ faral di gis sax des fois su ñuy wax ci yenn wax yi, comme la ñuy tudd baatu sunnite rek, ñenn ñi dañuy jàpp ne ñun ibaadu yi la ñuy waxal, alors que ñun waxuñu ak ibaadu yi, parce que ibaadu yi ñoom ak ñi nekk ci tasawuf ñoom ñëpp ñoo bokk nekk ci li ñuy wax njàngaleem ahlu sunna.
Léegi nag dafa bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci tasawuf, mais ñoom xamuñ loolu. Dañuy jàpp ne soo waxee ne sunnit yi rek, ñoom dañuy jàpp ne waa comme ni ñuy wax ibaadu yi mooy salafi yuuna yi, ñoom ngay waxal, alors que demeewul noonu. Ndax ñun téere yi ñuy wax loolu ay référence u waa ahlu sunna wal jamaa la, te loolu ibaadu yeeg ñi ci tasawuf ñëpp ñoo ci bokk yem, seeni référence la, ndax ñoom ñëpp ci sunnit lañu bokk nekk. Léegi bi ñu waxee ci xadis boobu ne leen xadis boobu li muy firndeel mooy alxuraan dafa manqué. Dañuy ñëw nag di wutal lay di wax naan déedéet, maam aaya boobu àtte yi ci nekk maam dañ koo mansuuxal, comme li ñuy wax rajmu, dañ koo mansuuxal, dañoo mansuuxal aaya bi waaye àtte bi dafa des. May leen loolu li ñuy wax naasix ak mansuux balaa dara di xew dafa wérul ci alxuraan balaa dara di xew. Leneen lu ci topp, te loolu danañ ci ñëw incha allah, ndax defoon nañ ci ay tontu bu yàgg. Leneen li ci topp mooy yéen su ngeen waxee ne aaya bi dañ koo mansuuxal, su ngeen demee ci alxuraan aaya ba ñu mansuuxal ak ba koy mansuuxal yépp da cay nekk. Kon loolu nekkul loo xam ne lu sax la, ndax yàlla xaajalewul ci diine li ñuy wax fornication ak adultère. Yàlla moom njaalo rek lay wax, te njaalo ku mu mën a doon, ku am soxna ku amul soxna ñëpp ci bokk yem, ku am borom kër ak ku amul borom kër ñëpp ci bokk yem, comme ni nga xam ne yàlla noonu la ko définir. Li mu wax naan walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla macha allah yàgg nañ ci ñëw. Léegi nag dafa am benn point bi ñu wax ci nàmpal mag, loolu li ñuy wax nàmpal mag 10 yoon, ñu ne ab dafa nekkoon ci aaya boo xam ne dafa ñëwoon ci alxuraan waaye bëy ba moo ko lekk. Ñu indi fan yi maanaam benn jigéen bu ñu dugal ab vidéo muy wax ci li ñuy wax nàmpal mag, ginnaaw bi ñu ko indee ci suñu extrait vidéo boobu nga xam ne defoon nañ ko bu yàgg. Ñuy wax ci loolu, ñoom ñu ñëw di wax ne déet lii dafa am contexte nangam nangam xeet yooyu. Maa leen loolu amul contexte, ndax li ngeen di wax ci nàmpal mag li muy dëggal mooy seen xadis bee ñëw ci Ibnu Maaja ngeen di wax ne ab bëy ko lekk, loolu lay dëggal. Te leneen li nga xam ne moo ci topp mu nekk lu leer lu ku ne mën a xam mooy yéen li ngeen di nettali ne mooy contexte bi, koo xam ne dafa adopté woon ki ab xale lu jiitu suñ borom di wàccee ab aaya ci suratu Ahzab di tere loolu ñuy wax enfant adoptif, li muy wax naan udduhuhum li abaihim huwa aqsatu hindallah. Ñu ne léegi bi aaya boobu wàccee te fekk na xale bi moom ci kër gi lay maanaam ci la màggee ci la yaroo, ndax dañ ko fa adopté woon ngir bëgg mu mën a dugg ci kër gi di fekk soxna sa fa nekk comme ni mu ko soobee. Ñu ne ko léegi ndaw si na ko nàmpal, su ko nàmpalee xale bi su boobaa day xaraam ci moom. May leen loolu xam ngeen ne wérul. Moo tax may leen bu leen ñëw di lay, bàyyi leen di ñëw di indi ay contexte. Yéen waxtu wu ngeen indee seen xadiis yi di ko wutal layal, da ngeen di gën a dugal seen bopp. Ndax su ngeen demee ci alxuraan, yàlla la muy tere ci wàllu soxna ba muy wax ci wàllu nàmp, mais waxul magum jëmm la ñuy nàmpal. Su ngeen demee ci suratu nisaa yi aaya 23, yàlla di wax ak seen yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal. Waa léegi nàmpal boobu suñ koy wax, est-ce que nàmpalu magum jëmm la ñuy wax? Loolu koy xale bu ndaw bu toll ci nàmp la ñuy wax. Ndax su ngeen demee ci suratu talaaq ci wàllu fase, jigéen joo xam ne bi muy ëmb lañ ko fase, mu dem ba xiddaam mat ci bi mu amee doom, nàmpal ga moom ak boroom këram dañ cee war a wax. Suñ ca déggoowut li ci yàlla wax, wa in taasartum fa sa turdihu lahu uxra. Su fekkee ne déggoowu leen ci nàmpal gi, nga xam ne ku góor ki daa war a fay soxna sa ca boppam, su ngeen ca déggoowul da ngeen di wut keneen ku koy nàmpal. Mais yàlla loolu lay wax, mais waxul magum jëmm mu taxaw léegi ñu naan dañ koy nàmpal. Léegi ma jox leen beneen exemple boo xam ne léegi yéen xanaa di ngeen mën a tontu seen ñi ngeen di wut a manipuler naan leen déedéet, ñii dañuy lëntal, lii dafa am contexte nangam. Léegi su amoon benn famille boo xam ne par exemple dañoo juddu ci lu dul islaam, ñu adopté woon fa ab xale, xale boobu dem ba màgg, bi ñu demee ba màgg ñoom ñu tuub dugg ci lislaam. Waa léegi ndax ñi ko adopté woon ku jigéen kooku maanaam ngir bëgg xale bi di dugg ci kër gi nu ko soobee, ndax da koy nàmpal?
Dañuy wax ne si maanaam nàmpalu ko directement, waaye da doon kii meew mi jox ko mu naan. Loolu mooy nàmpal. Loolu kay du nàmpal. Nàmpal kay suñ ko waxee, loolu taxul ñuy wax. Yéen da ngeen di wax ne da koo jox meew mu naan. Jox ko meew mu naan ak nàmpal, ça fait deux de. Nàmpal moom lu leer la, fuñ ko waxee xam nañ lii nàmpal. Nàmpal moom lu leer la. Yàlla bi mu wax wa axawaatukum min arradaa, ni ma waxee, maanaam ñi nga xam ne dafa xaraam ci ñoom, bokk na ci ñi nga xam ne seeni sœur yi nga xam ne da ngeen a bokk nàmp. Nàmp boobu nekkul bokk naan ci potu ndaa wala nekkul bokk naan ci potu meew. Loolu ay caaxaan la. Bàyyi leen di wuta layal seen yii di dugal seen bopp. Seen xadiis yi du diine. Yéen seen téere yi ci boppam ñoom ñooy wax ne yonent bi daa waxoon ne bu leen bind jëlee ci man lu dul alxuraan, te ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan da ko effacé. Te téere yi lay wax ne yonent bi moo waxoon bu leen bind jëlee ci man, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na ko effacé. Téere yooyu ñoom ñooy bind ay wax yoo xam ne dañuy wax ne ci yonent bi la jëm. Seen téere yooyu it ñoom ñooy wax ne yonent bi daa waxoon ne jottali leen ma donte ab aaya la, te xam nañ aaya yi fu mu ne. Moo waxoon na balligu anni walaw aaya, mu nekk lu leer. Seeni téere yi nga xam ne ci ngeen di sukkandiku di wutal layal yeneen i wax di ko moomale yonent bi, téere yooyu ñoom ñooy ñëwaat di leen nettee ne yonent bi daa waxoon ne buñ bind jëlee ci moom, ku bind jëlee ci moom lu dul alxuraan na ko effacé. Te damay wax ne képp koo xam ne da ngay wut a défendre sunnisme, ñi koy défendre ci bari nag xamuñ ci dara nag, loolu mooy li wér. Su ngeen déggee tubaab yi di wax naan yonent bi ab pédophile la woon, ab obsédé sexuel la woon, di wax na ab brigand la woon, maa nga dégg même soo demee ba ci Salman Rushdie, li ngeen dégg muy wax ci les versets sataniques, wala même su ngeen xoolee li ñuy wax Charlie Hebdo, seen caricature yooyu ñuy def, da ngeen foog ne ñoom ñoo ko sos. Sosuñ ko de. Ci téere yii ngeen di sukkandiku ci la jóge. Seen téere xadiis yi, ku bëgg a gis ñu bañ yonent bi, ku bëgg a gis ñu ñàkk a respecté yonent bi, ku bëgg a gis ñu ñàkk a jox cër yonent bi, demal nga liiri téere Buxaari yi ak ya ci téere ya ca topp. Di ngeen ca fekk wax yoo xam ne suñ ko waxoon ci seeni waajur ngeen summeeku xeex, te moo ne ci yonent bi lañ koy wax. Te nag du ca jeex. Képp kuy wut a défendre téere yooyu, demal nga liir ko. Soo koy liir di leen weddi ci la amul benn sikk sàkk. Téere yooyu ku leen liir weddi leen, su dee ne dëgg rekk la ñor. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.